SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dale na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu opposition bi jamono ji joxonte nañu loxo ngir nag jàmmaarloog Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ndax député yi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale te bokk ci kujje gi, ñoom ñëpp jamono ji ànd nañu. Groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal ak député non inscrits toll nañu ci 23, ñoom ñëpp ñoo joxonte loxo dem def ab recours ca kanamu Conseil constitutionnel ci lu jëm ci wàllum loi interprétative bi. Niki démb tamit yàq nañu musiba ak mbelengaan Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye, ndax ñoom ñi nga xam ne ay député lañu bokk ci kujje gi nee nañu Ousmane Sonko ñi mu àndal dañoo bëgg a soppar ñi li nga xam ne mooy Assemblée nationale, def ko agence de communication gouvernement bi. Maanaam gouvernement bi bu ñu demee ba bëgg a communiquer rek, Ousmane Sonko mooy ñëw ci Assemblée nationale. Loole nag ñun duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Waaye sax bu passé, agence de communication bi nga xam ne moom la ñu bëgg a soppar ñi Assemblée nationale, dañu ko bëgg a def ab bërëb boo xam ne bërëbu mitin la, maanaam di fa waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ñoom ci seen wàllum politique. Waaye tamit Ousmane Sonko di fa ñëw di fa attaquer ay nit, ay attaque personnelle, loolee ñun mënuñu ko nangoo. Ñoom ñi nga xam ne nag ñooy député yi bokk ci ku jege, ñoom nee nañu dañuy boycotté dikku Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko, journal bi di Rewmi Quotidien nee na tey ji la waroon a ñëw ci Assemblée nationale ngir nag question d'actualité, maanaam laaj yi nga xam ne méngoo na ak jamono. Waaye nag Ousmane Sonko da ko mujj dàq. La tax mu dàq ko, journal bi nee na bokk na ci génnuk àdduna Mouhamadou Makhtar Laye mi nga xam ne moo nekkoon xalif généralu Layène yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loole moo tax Ousmane Sonko mi nga xam ne tey ji waroon naa dem ci Assemblée nationale daf ko mujj daal di dàq. Yéen kay gi de la sa xëy duñuy xibaar naan ñu député yi nga xam ne ñoo bokk ci ko jege, ñoom nag nee nañu woon tey ji maanaam dañuy boycotté dikk Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, ndax dañoo gis ne El Malick Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Assemblée nationale dafay violer li nga xam ne mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale, maanaam daf koy caxte-caxte lu jëm ci wàllum question d'actualité yi nga xam ne tey ji la ñu ko waroon a amal ca Assemblée nationale. Réew mi Quotidien nee na dañ ko mujj a dàqandi ba altine ji nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa Pastef dañoo lajjal boycott bi nga xam ne opposition bi bëggoon nañu ko boycotté, maanaam boycotté gi nga xam ne opposition bi tey jii naroon nañu ko def, ñi nga xam ne nag ñooy waa Pastef dañu ko lajjal. Journal bi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne kay ñooy ko jege duñu wax boycott, waaye nag dañoo naroon daw fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Yéen kay gi di Vox Populi ci xët mu njëkk mu ñu fekk fa Mamadou Faye mi nga xam ne moo njiitul Cour des comptes, wax na ci rapport Covid 19 yi, daan nay wax ne ay topp mënu see ñàkk. Nee na tamit dossier yi jamono ji jébbal nañu ko procureur, waaye nag ñoom ñooy xool maanaam ci ban waxtu ak ban waxtu la ñuy topp, waaye nag topp gi mënut a ñàkk. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu am na ñetti mission d'audit yoo xam ne maanaam naal nañu ko lu jëm ci wàllum plan Orsec, lu soxal wàllum inondation yi bëgg nañu ko auditer, bëgg nañu ko càmbara, ak lu jëm ci wàllum agence de la Grande Muraille Verte, ak lu soxal wàllum aire marine protégée. Yii yëpp ay mbir la yoo xam ne bëgg nañu ko auditer daal di koy càmbara. Yéen kay gi di Point Actu ñu xëy fekk fa Aminata Touré. Aminata Touré nag daan nay wax ne maanaam Macky Sall mi nga xam ne wax nañ ne dafa dugg ci fondation Mo Ibrahima, Aminata Touré dafa jàpp ne ay gént la. Nee na nopp dalooti na. Aminata Touré sax dafa njortu ne lii nag est-ce que du poisson d'avril, ndax weeru avril bu ñëwee maanaam dañuy naxante, dañuy naxaate. Aminata Touré nag moom mënu tëggam benn yoon ne Macky Sall mi nga xam ne maanaam bëri na lu ñu koy joxar bi baaraamu tuuma, Macky Sall moomu la ñu bëgg dugal mu nekk membre ci fondation Mo Ibrahima, te fondation Mo Ibrahima di dox ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum bonne gouvernance. Ci Macky Sall mi nga xam ne nag ñoo ngi koy joxar baaraamu tuuma ci bor boo xam ne toll na ci 4000 milliards nga xam ne dañu ko làqoona, ak yeneen scandale ak njombe girawal yoo xam ne am na ci lu ñu luubal ci alalu réew mi, bi ci gën a fës bokk ci Covid 19 bi. Scandale yi yëpp nan la ñu mën a jëlee Macky Sall di ko dugal ci fondation Mo Ibrahima? Aminata Touré nag ne li nag poisson d'avril laa ko teg. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu sûreté urbaine daan nay teg loxo cambrioleur bi nga xam ne moo duggoon ca trésor public, ndax ay bés yi nga xam ne moom la ñu génn doon ngeen dégg ñuy wax ne dafa am ay samba boo yoo xam ne ñoo duggoon trésor public. Am na ci kenn koo xam ne teg nañu ko loxo, Grand Dakar la ñu ko jàppee, waaye ma ngi dëkk fi nga xam ne mooy Rëbës. Xale bu góor la boo xam ne ay atam toll na ci 27 at. L'Observateur nee na Sall la sant, moom ci boppam ci kanamu enquêteurs yi daan nay nangu ne moo def njombe gi. Daan nay wax tamit ne am na koo xam ne mooy receleur bi, maanaam li nga xam ne moom la luubal ki mu ko jox ku ñuy wax maalaw la, kooke jamono ji ñoo ngi koy wër. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yora xëy du ñuy xibaar nañu ca diwaanu Tivaouane Peulh am na lu toll ci 40 000 mètres carrés yoo xam ne ñoo ngi ko fay saasaxee. Am na benn conseil municipal bu tudd El Hadji Dia boo xam ne moom la ñu joxar baraam tuuma, tuumaal ko ne dafa ngar dajoo lu toll ci 266 ci ay terrain yoo xam ne ay jàngalekat ñoo ko moom. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu bu dee am na ñenn ñoo xam ne ñoo sonn ci réew mi, ñoo jaaxle ci réew mi, ñoo tumuranke ci réew mi, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu doon jox bourse familiale, ñi nga xam ne seen loxo jutul seen ginnaaw, ñu leen doon dimbale di leen di jox bourse familiale. Ñooñee nag jamono ji ñoo ngi ci guddi gu bët séddiku la, ñoo ngi ci ak tumuranke, ndax bourse familiale yi jamono ji dañu koo daal di dakkal. Moo tax ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon jox jamono ji nag Jommi nañu.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.